Salaam, Baye Zale la, section Jahanama, Pikine Guinaw Rail. 1 million de Sénégalais yooyu noonu, waxuma sax man, mais damay sensibiliser Sénégalais yi pour ñu comprendre Y'en a marre. Xeex bi muy xeex, seen xeexu poos la ñuy xeex ak seen doole poos, maanaam askan bi ñoru leen. Léegi dañuy bëgg a woon état bi ñoom mën nañ mobiliser pour seen projet. Ñoom dañuy liggéeyal état pour seen projet yi ñu fa dugal, état mën ko valider pour mun a xoxotal état, pour état mën leen bàyyi xel. Ndax man Y'en a marre du woote fenn ma koy wuyu ji, ndax Sénégalais yi nekk ay si ay problème yu ñuy jàngoonteel, ay fitna ak ay coono yu lay gis ngay wër si télé bi di jàmbat ay visa yu ñu la bañal. Ñooñu gëwuma leen seen woote, seen intérêt moo leen tax a jóg ak seen bopp. ONG maçonnique la ñuy liggéeyal, dañuy liggéeyal Oxfam, di liggéeyal OSIWA, di liggéeyal Union européenne. Simon bu génnee si télé bi na ñoom musuñu liggéeyal benn ONG, day fen. Kilifa bu génnee ne moom musuñu laal xaalis Lamine Diack, day fen, ndax Fadel Barro nangu na loolu. Fou Malade bu taxawee ne liggéeyal Union européenne, day kàcc. Sénégalais la ñuy lëre, seen bopp ñoo leen ñor ak seen poste. Sénégal taxul leen jóg. Mobilisation bi ñuy def fële, état la ñuy liggéeyal. État Sénégal dañuy liggéey ak Macky Sall di nax lay Sénégalais. Sénégalais ñoo war a yeewu, ubbi seen bët yi, ñu xool askan bi ñoru leen. Te ñoom Y'en a marre dañu xalaat bàmmeel, xalaat jëf, dañu nangoo xiif tey, bu subaa ñu regg. Sankara, ñu jël exemple si moom, 4 ans la fi def. Tey jii foo tourné si àdduna bi mooy loolu. Lumumba, gis ngeen juin, septembre, boo xoolee Thierry Rawlings dafa am woy. Dañu sàmm seen woy pour ëllëg bu ñu fa jógee, pour la future génération ak seen sët yi, seen doom yi, bu ñu mën a siggi. Ndax lekk ñoom li ñuy def sax, politiciens yi sax ñoo leen tane au contraire, ndax ñoom nangu nañ ay politiciens la, ñoo ngi war askan bi di leen fen, di kàcc. Ñoom li ñuy def moo gën a pire, ndax ñoom dañoo mbuboo askan bi lañ fi nekk la pare di lëre askan bi. C'est la triste réalité. Bii bi état bi ins bi tiit na, xam na ne état bi, sénégalais yi nawlootuñ leen ndax seen liggéey, ndax ñoom ku ci falu, au lieu nga jéem a xool ni nga defaree gox bi pour ëllëg nga mën a am woy, mais yow sa bopp la ñuy gis, yow ngay suqaliku, yow ak say mbokk ak sa xeet ak ñi la xam, ngay avancer, askan bi gën a dellu ginnaaw. Boo xoolee Sénégal bokk nañ ci les pays les plus pauvres du monde, mais les Sénégalais, ministres sénégalais bokk nañ ci les plus riches du monde ci banques yi. Mais loolu c'est honte pour benn dëkk, un pays de sous-développement bu bëgg a émerger. Ñu xam ne gis nga Éthiopie mii barke démb moo ngi romb Sénégal. Opposition beeg nañu jéem a politiciens yi, ñoom ñëpp a yem, c'est du pareil au même. Opposition bi seen bopp lañ fi nekkal, parti bi fi nekk au pouvoir jéemul liggéey pour lu suqal réewam, boppam la fi nekkal. Ñoom ñëpp ñoo yem. Li ma leen ni sama dernier kàddu mooy nañu Y'en a marre, nañu xalaat seen bàmmeel. Fadel Barro, Thiat, Kilifa, ñoom ñëpp ñoo yem, seen poste lañ fi nekkal, askan bi ñoru leen. Amatuñu crédibilité ci bëtu Sénégalais yi, jaratuñ fi tous. Comprendre nañ seen jeu li ñuy def, gars yi Sénégalais yi xam nañ ko, nañ jéem a xoolee leneen. Mais Y'en a marre dañoon un Y'en a marriste warul laal xaalis, loolu la ñu waxoon bi ñuy pétition bi. Mais dama dañ dem si net bi, ñoom laa Sénégalais yi may déglu, dem leen si net bi nga def Oxfam Y'en a marre, nga gis seen link. Dem leen si net bi rek nga def OSIWA. Mais yooyu ONG la, ñoo leen di financé, ñun lëre les Sénégalais. Askan bi bu nekkee askan bu ñoom bu xool leen ñoom, yow di nga dawal say 4x4, say 8, askan bi bëgg a deew a xiif, waxoolu si jëm, nga dem complot ak état bi, ñëw di lëre askan bi. Ñoom ñëpp a yem, ay faiseurs de malin lañ, Sénégal ñoru leen.
Est-ce que tu ne t'es pas posé la question, ñu toog ba tey 5 ans après ñu door a génn ne léegi lu ëpp tuuru, luy jot jot na? Est-ce que c'est pas trop tard benn instant?
Ñoom waxuñu fi lu bees. Y'en a marre dañ fi yokk Sénégal yàgg nañ ko xam, mais ñu noppi resté muet comme une tombe, kenn déggul seen baat ci lenn, ndax boobu ñoo ngi lekk ba suur, ñoo ngi naan ba mànde, seen affaire moo ngi baax di wër ci àdduna bi. Mais nañu respecté Sénégalais yi, li tax ñu am loolu li ñu am. Sénégalais lañ bëggoo ba di bëgg a liggéey ci kaw Sénégalais yi. Ay Fadel Barro ñoo, ay Alioune Sané, ay Fou Malade, benn groupe de personnes di bëgg a nax Sénégalais yi. Mais Sénégalais nañ yeewu, loolu la, c'est la triste réalité.